Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen bu baax a baax. Di wax ñëw ci leen seen heure de prière, waxtu julli di 22 ou 28 Dul Hijja 1443, di 22 ou 28 juillet 2022. Ñu ngi salaatu 5 heures 36 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 51 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 49. Gee bi ñu ngi koy julli 20 heures 49. Yal na Yàlla nangu ñu suñu jaamu, mu néew ak mu bëri. Yal na Yàlla may ñu kàttan bu ñu ko jaamu tamit, te lépp lu ñu ko jaamu Yàlla ñu ko nangul bi jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.